Aa halaan bikum. Réewum Palestine mere nañu lool réewum Sénégal, ndax Sénégal dafa def lu ñaaw. Suñu ministre bi ñuy wax Sidiki Kaba démb daal fa dem visiter ji Masjidul Aqsa ànd ak policier yu Israël. Les Échos yéen kaay ñu ko xamal. Yéen kaay bi ne Sidiki Kaba def na lu garaaw, lu naqari lool waa Palestine, ndax nee nañu dëppoowut ak règle yi aussi yi tëral. Li mu def ni daneen fa garaaw te ñoom munuñ koo nangu, naqari na leen ba tax ñu ngi sàkku ci Sénégal mu jéggalu. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu xibaar ca Palestine moo ko xamle. Yéene kaay bi ne réeroo ci wàllu diplomatique am na ci diggante ñaar réew yi, te lu ji njaaga Sidiki Kaba mbooy njaag nay leer. Laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne tey ci alxamis ji njiitu jëwriñ ni Boun Abdallah Dionne fay jàkkaarloo ak député yi ca Assemblée nationale, waaye député yi fare ci ku jégi ñoom fa ñuy gedd ndaje ma, ne nañ ko ñoo bañ suñ saisi kenn du ci toog. Enquête yéen a kaay ñu ko xamal. Le Quotidien, L'évidence dëggal xibaar bi. Laas yéen a kaay ne kon kay njiitu jëwriñ yi tey député ya muy wax ak lim leen nar a wax ak lim leen waxagut ñoom gëm nañ ko, kon kay fañ koy tàccu rek ndax moom lañ ànd ak réew mi. Ne député yi ci ku jégi dañoo gedd ndaje ma. Aa yaaw seetal Aïda Mbodj, Diop Decroix, Madické Niang, Cheikh Issa Sall, Lamine Diallo nee neen li tax ñu gedd ko dañuy ñaawlu ñàkk a jox cër gi leen njiiti jëwriñ ñàkk a jox cër. 7 weer biñ tabaate assemblée ba léegi gisuñu ko. Li ñu war a gis suba nag mooy dogalu atte bu Khalifa Sall yoon joxe ko, moom la Sénégal yëpp di xaar. Waaye laas yéen a kaay nee nañu boo moytu danañ ko toxalati ndax ñiy liggéey ci wàllu yoon fa ñoo amal geraw 2 fan. L'Observateur dëggal xibaar bi ne Khalifa Sall nag ay kiliyaanam ci wàllu politique ñu far ak moom Idrissa Seck ak Malick Gakou ñoo ko nar a doon. Moussa Taye kenn ci jege ñaala Khalifa Sall ne ñun Khalifa rek mooy suñ benn palang te dafay génn ci kaso gi. La Cloche yéen a kaay ne suba kay farandoori Khalifa Sall ay jege ñaaleem nee nañu am nañu yaakaar ne Khalifa fañ koy bàyyi mu génn su fekkee yoon doxal na yoon. Barthélémy Dias na waaw waaw ndax attikat bi di Lamotte am nañ ci moom yaakaar kon suba Khalifa fay génn. Ci Walf Fadjri yéen a kaay Barthélémy Dias nee na Khalifa Sall mboolem lu ko dal Ousmane Tanor Dieng la moo jiite complot gi. Réew mi yéen a kaay ne réewum Sénégal nam yëngatoo ni ak ay jafe-jafe xaw ma kar waaye Macky Sall njiit réew mi 3 fan ci weeru avril buy wax ak askan wi war naa teg ci seen loxo lu leer nañ. Li leer nag mooy ne Karim Wade am na ci kaw nguurug Sénégal ndam ginnaaw bu leen attekat yu réewum France atte. Enquête yéen a kaay xëy duñu leeralal li tax attekatu France yi jox dëgg Karim Wade bañ a teg loxo alalam ja bokk na ci gis-gisu ñaari réew yi ci yor alal ji lewut bokkut. Opposition bi nag ku jéggi nee nañu Macky Sall njiit réew mi su fekkee dafa pare pour rey leen ñoom noppi nañ ngir ñu dee ndax doxum ñaxtu amal toogaanu jàppale Khalifa Sall kenn mënul leen ko tere def. Mamadou Diop Decroix moo ko wax nee na Aly Ngouille Ndiaye dégg nañ muy wax naan dana génnee soldat si na xam ne ñun faale wuñ ko bu ko neexee gendarmerie police soldat si yëpp nañ génn bu laajee ñu joxe seen bakkan waaye danañu amal seen doxum ñaxtu ñaawlu doxalina waaye tamit jàppale Khalifa Sall ngir ñu bàyyi ko mu génn kaso. Te Macky nag wàllu jaay doole gii su ko bàyyiwut na xam ne li fi jëlee Hitler ak Pinochet moo ko fi jëlee ak ñi fal Ablaye Wade ci kaw Abdou Diouf ak ñi fal Macky jëlee fi Wade ba léegi ñooñu ñu ngi fi maanaam danañ ko folli moom Macky fal keneen. Mi ngi ci Vox Populi. Sud Quotidien ne 2019 coppite gi ñu bëgg a andi ci charte réew mi ba dugal fi parrainage ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon am nañ ci ak wuute. Aa yaaw seetal professeur Ngouda Mboup nekk ca université bu Ndakaaru nee na wàllu parrainage kenn mënu koo amal Sénégal ndax ni loi réew mi tëddee. Professeur Abdoulaye Dieye ca université bu Ndakaaru na ko hee defal ndànk man d'accord ma ak yow de parrainage mën nañ koo def Sénégal ci wote yi ndax yoon maye na ko. La yoon maye wut nag mooy lancer ab marché ci ak nëbbatu yàkkamti bu am ci hôpital principal ba tax Direct Info xëy di laajte ne ana fii lu fi ñor bañ di ko macc ki Kaolack ndangaan ñor mu jóg ngir suqali ko doomu Saalum bu mag ba Baye Ciss defati na lu rëy démb daal. Baye Ciss moo dem ba Brésil jëlee fa ay tubaab yu weex tàll homme d'affaires partenaire am yu ñëw ngir dugal seen alal suqali Kaolack ndangaan. L'évidence yéen a kaay ñi ko xamal mootaara leen dugal Kaolack gouverneur dalal na leen préfet bu Kaolack dalal na leen ñëpp rafetlu taxawaayu Baye Ciss. Biñ demee ca chantier nag ci la lépp leer weddi gis bokku ca pont Serigne Bassirou Mbacké tabax ba commencé na liggéey ba tàmbali na ña doon wax naan lii gént la kii fa leen di nax lii du ma sa am démb dañoo jommi jaaxle ndax amatul luñ lay usine ba nekk Kabatoki dem nañ visité ko foofu moom liggéey ba pare na inauguré moo ci des. Baye Ciss ne kiy wax ak kiy jëf mënuñoo yem nay leer. Laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy réewum Sénégal am na rapportu Amérique bu ko tudd ci wàllu blanchiment setal xaalis bu lewut. Dakar Times moo ñu ko xamal. Li mu ñu xamal moom Les Échos yéen a kaay mooy am na ab sénégalais bu nekkoon Amérique Mamadou Lamine Mbacké fañ koo jàpp yóbbu ko seen aéroport ba ngir refoulé ko andi ko Sénégal mu rëcc takk dere daw dugg ca dëkk ba. FBI ak police ñu ngi koy wër ne nit ku garaaw fay yore arme ngandaay ay fetal te yàgg nañ ko faa teg loxo. Keneen ku ñu teg loxo Ijatu Jàllo ndaw si doon jéem a sàcc xale ba ca Medina te ñu naan xel ma neexut fa manqué ak lu ma la mënta wax. Libération nee nañu gaañ a jàllale nañ ko ca kaso ga. Tàggat yaram Balla Gaye 2 nee na benn minute la may Gris Bordeaux su arbitre bi soufflé su ñëwut mu fekk ko fa mbuqi ko dem ñibbi. Sunu lamb yéen a kaay ñi ko xamal li mu ñu xamal moom sum yéen a kaay mooy na ngalax jafe na léegi Sénégal. Aa yaaw seetal buy dafa cher tiga dege fa cher dugub fa cher ba tax yéen a kaay bi na suñu mbokk chrétien yi ngalax bi ñuy faral di defar ci seen feetu Pâques yi ren nar naa taq suuf de. Ñi seen liggéey taq suuf mooy ay journaliste yoo xam ne fa ñuy def politique. Source a yéen a kaay.
Na loolu nag lu ñaaw la ndax mënta ànd. Aa yaaw seetal Thierno Amidou Sy, journaliste la RTS, fa doon def seen xibaaru 20 heures yi, jàllale élément boo xam ne moom ci boppam moo doon jàppale Macky Sall ci mouvement am. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Yéen kaay bi na tamit Yaxam Mbaye journaliste la, politicien la, naka noonu Ahmed Aïdara bu Sen TV journaliste la, politicien la, ak El Malick Seck, Racine Talla ba jiite RTS moom it. Yéen kaay bi na ñii nag jaaxal nañ askan wi. Moulay Idriss Diop na ñuy def loolu nekkatuñ ay journaliste, yàq nañ seen liggéey ndax journaliste foo doon tëddee njaaxaanaay. Babacar Domingo Mané taskatu xibaar la, nee na ñooñu li ñuy def yoon fa ko aaye. Journaliste warta nekk politicien ndax su boobaa da ngay far, ku wax lu la neex nga jàllale ko, wax ko ba réew mi yëpp dégg ko, ku wax la la naqari doo ko wax, di jàppale ñi di xeex ñi ci joxe xibaar. Momar Seyni Ndiaye ne ñii dañoo violé loi, dañuy dem ba askan wi dootul leen wóolu, ba pare nañu yàq deru yeneen journaliste yi. Waa ma ne lu ma arrangé neex ma ma wax ko, lu ma arrangé wut neexuma du ma ko wax. Nekkatoo journaliste de, ngaa farte na boo ko te ku farte na bu wut su joxee xibaar, xibaar ya du maandu, soo moytul sax mu yokk ca de.